Aja presse bi, presse bi baax na. Gars yi, cameraman yi baax na. Cameraman yi baax na. Papa Ndiaye, Boy Talla, Mohamed.
Jërëjëf la presse, ñu ngi am mbégte, kontaante bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci Grand Dakar, ñaari tali Biscuiterie, seet si mbër mi nga xam ne nii moom mooy Njaxas gi, war a bëre le 25 janvier, journée Ndiaye Production, war a bëre ki nga xam ne moom mooy Jinne bu Ndaw. Tey nag ñu ñëw ci open press am, waaye balaa dara dañuy nuyu internet yi nga xam ne nii ñu ngi ñuy suivre ci différentes plateformes yëpp. Ñu bàyyi Njaxas gi mu nuyoon teg internet yi, rawatina supporter am yi nga xam ne nii moom moo tax ñu def déplacement, dérangement fekk si ko. Njaxas gi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant ñu nekk si terrain bi yëpp, waaw, supporters yi, di nuyu suñu wax journalistes yi, ñoom ñu bàyyi seen lépp ñëw soutenir ñu. Ñu leen di ziar bu baax a baax, di nuyu suñu mbokk homme de tenue yi, homme de tenue suba ba léegi ñu fi, waaw, di bàyyi lépp ndax ñun. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di gërëm bu baax a baax a baax, di nuyu suñu mbokk waa Fësal, géwél yi, képp kuy géwél ñu leen nuyu bu baax a baax. Ñoom saa yu ñu jugee ñun ñu jóg, ñun tam saa yu ñu jugee ñoom ñu jóg, moo tax ñun ak ñoom benn lañu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax. Ba balaa boobu ñu ngi nuyu suñu maam Alaaji Mansour Mbaye. Waaw, suñu maam Alaaji Mansour Mbaye ñu ngi koy nuyu ak njabootam yëpp. Waaw, parce que moom nuyu mel rek moom la, parce que moom mooy suñu référence ci quartier bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom ak doomam ak sëtam yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, waaye tey dañoo jaaxle mbooloo mi nga xam ne ni tey gis nañ ko fii.
Bari na lool.
Ci terrain Ngelaw doy na waar, rawatina organisation bi nga xam ne ni gis nañ ko ci open press bi. Loolu wàccaay bi nu mu def?
Waaw Badou, loolu bari dañ koy nuyoo di ko sante waa staff Njaxas gi yëpp ak Sniper, parce que soo xoolee Sniper ak Njaxas gi ñoo bokk staff. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax a baax a baax, parce que ñoom boobu ba léegi bàyyi nañ seen lépp ñëw di ñu jàppale, moo tax affaire bi tey jaar yoon. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, parce que xaalis bu bëri lañ jeexati fay policiers yi, xaalis bu bëri lañ jeexati fay géwél yi, xaalis bu bëri lañ jeexati fay sono yi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais fan nga toll ci wàccaay bi?
Am na solo. Tey nag ñu gis sa mbokk mbër yëpp génn.
Waaw.
Grand Dakar gépp génn.
Ay dara, waaw.
Leen combat bi toll, ndaxte combat bi nekk na combat boo xam ne ni combat bu capital.
Waaw.
Badou, loolu dama la si dañuy santaat bu baax a baax. Mbëri amuñu seen fay. Mbëri, barki alxuraan, ku ne daa jël combat bi def ko sa combat. Waaw, moo tax maa ngi sant mbëri yëpp. Waaw, di beral nuyoo nag Sniper ak Boy Dakar.
Sniper.
Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, mais ñu ngi nuyu mbër yëpp, mais Sniper ak Boy Dakar ñu leen di beral nuyoo bu baax a baax, ab di nuyu mbër yëpp. Waaw, ku si mel su mel nag Faly. Faly moom suñu ko nuyoo rek nuyu nañ mbër yëpp. Waaw, Faly suñu ko nuyoo nuyu nañ, parce que Faly moom day bàyyi léppam, muy man muy keneen ak keneen, da lay jàppale si lépp. Moo tax Faly.
Mais dina nuyoo na wax ci combat bi, Badou. Nuyoo bi teel na de, nuyoo bi teel na de.
Jërëjëf. Léegi nag dañuy wax li nga xam ne nii.
Waaw, mooy bis bi.
Fi indi. Ñu wax wax ji rek, Xaadim Anta Coow li bari na diggante Jinne bu Ndaw, Njaxas gi.
Waaw, voilà.
Jinne bu Ndaw dafa jàkkaarloo ak yow, ne la loo mun di def da ngay daanu, dama lay daan.
Waaw.
Coow li bari.
Lan la?
Waaw Badou, loolu waxu mbër la. Man bëri naa huit combats, mbër ma jàkkaarloo mu wax ma loolu. Loolu waxu mbër la, mais su dimanche incha Allah lu fay neex maa koy def incha Allah.
Njaxas gi maa ngi bàyyi la. Njaxas gi, c'est la première fois ngay bëri mbër moo xam ne nii déggagul muñal. Yéen ñaar ñëpp huit victoire ngeen am, moom mu boole ci benn sans Am na benn defet wala?
Am na benn defet, am na benn defet. Am na benn, waaw, am na benn defet. Garaaw, garaaw. Aca, aca.
Combat bi fan la toll, Njaxas?
Waaw Badou.
Waaw.
Lu ma lay wax keroog rek, nee naa la combat bi si support samay supporter la dépendre. Lu ñu gën, lu ñu teel a ñëw, ma teel leen libéré. Supporter yi dama leen ñaan leen rek laa leen ñaan, billet yi jënd leen ko, parce que fii amul ay autorités yoo xam ne mën nañu jàppale di ñu jëndal bolok, mais yéen leen lañu Yàlla booleel. Benn supporter bu ne benn billet lañ bëgg. Loolu mooy challenge bi su stade bi tey loolu la. Benn supporter bu ne benn billet nga dugal ko stade, ñu xam ne jënd nga benn sa billet. Incha Allah guddi staff bi dina kon bu ne dañoo dugal ay bolok billet pour gars yi jënd ko. Waaw, parce que man boo comme gars yi jënd du sama place. Ñàkk si mbooloo nu mu demee moo tax ñu bëri jënd, mais heure bi waroon na fekk ñu dem si ñoom lu yàgg. Suñu morom yi fi am huit combat dégg nañ leen fu sori. Man leen rek laa leen ñaan, incha Allah ngir Yàlla ñoo dëri combat bi paas li ngeen ko def, ñëw leen def lu ko raw. Incha Allah soo leen defee lu ko raw, mu ñëw tam ci top 5 la, mu indiwaat top 5 bi.
Mais Badou.
Challenge ci top 5 la, Jinne ku mu daan top 5 la.
Waaw.
Njaxas ku mu daan top 5 la. Njaxas gi proposé gars yi ne leen top 5. Njaxas ki muy bëreel 20 bolok billet la jëlee ko.
Ñun 25 lañ jël.
Waaw, mais nag ah ba ma ko kalamee waa Ndakaaru, waa Ndakaaru fippu nañ. Waaw, te incha Allah dimanche waa Ndakaaru dinañ ko tontu. Dimanche incha Allah waa Ndakaaru dinañ ko tontu.
Badou, looloo tax Alioune si ñëw.
Waaw, ñuy sant Aliou Sy bu baax a baax a baax ci déplacement bu mu déplacé wu. Waaw, ak bépp autorité ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, parce que ñu ngi leen di woowaat ci combat bi, parce que gisaguñ leen, mais ñu ngi leen di woowaat ci combat bi bu baax ngeen ñëw. Waaw, parce que combat bi combat capital la. Waaw, ku si mel ne ABS, waaw, ku si mel ne ABS moom ñu koy sant bu baax a baax. Mais Thié Kanté, Mbaye Cere ak Sabali, ñooñu ñett dañ leen di bérandoo, parce que Thié démb police ba la fanaan, barki alxuraan, du autorité pour kii autorisation. Tey fa la yendu central, moo tax policiers yi ñëpp ñëw. Mais ñu ngi leen sant bu baax parce que day bàyyi léppam ñun suñu xeloo muy bépp mbër nag. Thié Kanté ak ñoom Mbaye Cere dañ ciy jàpp. Moo tax ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla lépp lu ñu bëgg secteur bi rek Yàlla na leen ko Yàlla defal. Waaw, di leen sant bu baax ba Aliou Sy, combat bi dañ lay kalame ngir Yàlla ak yonent bi, jëndal ñu ay bolok.
Kese.
Waaw, ay bolok rek lañ la sant.
Bolok yi na ñëw.
Barki Alxuraan, parce que combat bi nii dañu waree suñu bopp, parce que foofu supporter la ñu war a waree suñu bopp. Su dee bëre, barki alxuraanu karim, entraînement nu ma war a entraîné, def naa lu ma war a def. Dimanche incha Allah ma ñëw wane ko. Man Yéen a ma jaaxal, man pour man pare naa, barki alxuraanu karim.
Mais Badou.
Mbaar maani ku ñeme teg. Mbaar maani teg ku ñeme teg.
Nañ leen wax wax ji waa Su gaawee boo mën ay dara.
Voilà.
Adversaire bi
Waaw.
Adversaire bi
parewul pour bëre, dafa pare pour
xeex.
Nee na pare pour bëre, dafa pare pour xeex, loo ci wax?
Waaw, moom lu mu ñu fekk ko fi ah. Barki alxuraan karim, Badou pare naa fépp. Waaw, di nuyu waa Kassé Samba Diéry Diallo bu baax, ñoom ñu may bopp di nuyu ñëpp. Mais pare naa fépp, lu ma la mën di wax incha Allah yal nañu Yàlla defal jàmm ba bis ba.
Eh mais defal ndànk, defal ndànk, kii buy bi di nga ñëw. Badou, njaxas gi danoo gis ki nga xam ne mooy Jinne bu Ndaw jóge Maroc, indi doole ju bëree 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 bëri, taxaw ci signature bi, dëggal boppam, xaaju ne force day daan ki nga xam ne mooy njaxas gi. Est-ce que Jinne bu Ndaw bu amee doole combat bi du métti?
Xaarim Anta, wax jee fi ne rek, yow xam nga ñaxas gu baax, yow topp nga ma topp, yow foo ma topp amul foo ma toppul ci làmb.
Xam naa Jinne bu Ndaw tamit de.
Xamul foo ma toppul ci làmb. Xaarim Anta maag ñoom ci ñu bëre bokkul. Bëre bokkul. Su dimanche moo ne bëre bokkul incha Allah.
Mais Jinne bu Ndaw bu am doole lan gis bu ànd ak détermination.
Yow Xaarim, yéen ñaar yéen a tolloo ay dagg ngeen.
Non de moom su dee.
Yéen ñaar yéen a tolloo ay dagg ngeen. Xaarim, ba dimanche incha Allah. Dimanche soreetul. Xaarim Sène, man góor gu dëgër laa, man Baye Fall laa.
Xale capable.
Man dara jommu ma, barki alxuraanu karim. Man Baye Fall laa, lépp lu taw sama kanam maa mun.
Ñu ne dina day dur, day dur.
Mais tey njaxas gi ñu gis nga am benn kàddu booy wax mooy Jinne bu Ndaw tekkit la. Bëre boobu noonu mu war a bëri ci sa suufu jinne ndax nekk lu la war a déranger?
Man si loolu laa jàngee bëre. Loolu soo xoolee suñu entraîneur ku ñuy jàngal, ku toogal, ku ñuy toogal siège rek, moom laa doon toogal ni mu mooy jàngal bëre.
Ku ci pek.
Ku ci pek, loolu mooy bëre. Te igri ba bëri na ñoo xam ne ñuy wër te lu ma war rek, wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal na ma, combat am yëpp stade ma fekk. Dina wax dëgg Yàlla bëreem jaaxul ma.
Beneen question bi mooy tey dañoo dem ci benn mouvance, lamb di dem ci beneen tendance ba nga xamante ne ñu bari ñu ngi koy déplorer wu. Par rapport ak loolu ak say supporters, combat bi war a jóge fii, gis nañ lamb ji passé, macha Allah, mobilisation bi c'était extraordinaire. Tey jii nii lan ngay wax say supporters ak lan nga leen di ñaaxee lu jëm ci wàllum fair play, solidarité ak non à la violence?
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax. Fii moom gars yi ay noble lañu quoi. Fii gars yi ay noble lañ te gëm naa ne dimanche incha Allah dinañ sol lu rafet, xeeñ lu neex, non à la violence. Ñi jàpp seen oto, ñi jàpp seen dóoru, incha Allah ñu dem stade. Nañ ma gunge rek, lu des rek maa ko def incha Allah.
Combat bi mën na gaaw.
Nañ ma gunge si fair play incha Allah, di non woo kenn non à la Man damay lamb lu mu lamboo rek ma def.
Mën na gaaw combat bi. Mën na am xeex.
Xaadim, damay lamb lu mu lamboo ma def ko.
Bu lamboo xeex.
Lu mu lamboo ma def ko, ragalu ma dem ar, ragalu ma yóbbu nit ar, ragalu ma dara, man damay lamb.
Léegi nag tuuru moo gën garaaw boobu Diouf gi lan ngay woo ci combat bi, ndax woote woon nga tey mooy sa dernier woote fii, ñu ne ñu en direct sur plateforme yu bëree bëri, ñëpp di la seetaan, di la bàyyi xel. Njaxas gi ñan ngay woo ñu mun la bàyyi xel bu baax a baax ci combat bi, ndaxte ba tey yaa ngi woo supporter yi, nee nga challenge bi mooy benn supporter benn Ak lan ngay wax?
Njaga anam.
Waaw Badou, balaa maa ko damay woo supporter bu baax a baax a baax. Supporter yi, combat bi yéen laa si gën a yaakaar. Supporter yi, combat bi yéen laa si gën a yaakaar. Barki alxuraan kay, benn combat bu ne benn billet laa bëgg. Benn nit bu ne benn billet incha Allah. Gars yi bu ñu xaar kenn, billet yaa ngi nañ jënd billet incha Allah, dimanche ma bégal leen.
Mobilisation bi amoon.
Billet 3000 lay jar.
3000 francs.
Billet 3000.
3000 2000 de 3000 la. Mais mobilisation bi ñu gisoon contre Modou Feugeula mën nañoo gisaat bu ko raw.
Sama téléphone laa yor.
Dafa ba Bambara kaay ñëwal, ñëwal, waaw ñëwal.
Bi ñu gisoon contre Modou Feugeula, bu ko raw mën nañu ko gisaat.
Non, loolu dañ doon échauffé wu rek.
Échauffement.
Loolu plat entrée la woon.
Ah, bii nag.
Plat baa ngi soog a ñëw. Plat bi.
Waaw.
Mu ngi soog a ñëw. Loolu dañ doon ubbeeku rek. Loolu dañ doon ubbeeku rek. Mais déggoo li ma la cat ba cat.
Xaaral du nuyu sama mbokku BG yi nag. Sécurité, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom bépp suba loolu ñu ngi sama gàlle di ma gérer. Waaw, sécurité privée yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñoom samay mbokk la, ñoom ñoo Ñooy ànd si lépp.
Ba war neen li ubbeeku.
Waaw, nuyu naa lépp nag. Waaw.
Mobilisation bi amoon contre Modou Feugeula.
Barki alxuraan. Mobilisation bu ñu gis contre Modou Feugeula bii bu ko rawlee parce que
Dafa ne ubbeeku la rek.
Loolu dañ doon ubbeeku.
Bii combat dimanche la, incha Allah.
Waaw, dimanche la de.
Barki alxuraan karim.
Tey la 25 aca.
Le 25 xarit NCC.
Waaw.
Waaw, damay woo ñëpp.
Wooteel, tëjël téléphone bi.
Man de li ma jaaxal mooy njaxas gi nee na challenge bi nee na.
Ah.
Mooy benn supporter.
Benn bii loolu moo yoon. Mobilisation bi, promoteur bi ay millions def ci làmb ji. Badou Sniper, liiral ko, joxal Sniper rek.
Waaw.
Woote, woote.
Badou.
Woote.
Dañuy woo ba Alim Badara. Alim Badara Sarr, dañ koy woo bu baax a baax. ABS, ñu ngi lay woowaat bu baax a baax a baax si combat yi. Waaw, parce que gis nañ sa taxawaay, mais dañoo bëgg nga ñëw soutien, gën ñoo dooleel, incha Allah. Badara Gadiaga, ñu ngi lay woo bu baax a baax, suñu frère Badara Gadiaga, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Tarba Mbaye, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Junior Diakhaté, Junior Diakhaté, ñu ngi lay xaar si combat bi, incha Allah. Ascham, commission automobile, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Bari di woo monsieur le maire Jean Baptiste Diouf. Su ñu woowee monsieur le maire Jean Baptiste Diouf, bàyyi ñu Thié, bàyyi ñu Mbaye Thié, bàyyi ñu Selbé, ñu ngi lay woo ñëpp ak mouvement maire bi yëpp, ñu ngi leen woo bu baax a baax. Monsieur le maire Djibi Wade, ñu ngi lay woo bu baax ak Assane Ndiaye, waa maire Biscuiterie, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Di woo Aliou Badara Sarr ABS, di woo Absa Baba Ndiaye, Baba Ndiaye, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Aliou Sy, Yaas Diallo, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Mame Thierno Ndiaye, amuñu fa fay, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Aliou Pirlo ak waa Axlu bi, Modou Mbaye, ñu ngi leen di woo bu baax a baax ak ñoom Ron, ñu ngi leen di woo bu baax. Vieux Thiam, doomu ndey Gisele, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Mame Mbaye borom Canada, Mame Mbaye Canada, yow kenn du la wax. Waaw, Mame Mbaye, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Indi ñoo meng, Indi ñoo meng Série Christina, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Mansour Kane, Mansour Kane, ñu ngi lay woo. May Bache, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa Grand Dakar yëpp, diaspora bi, Grand Dakar diaspora bi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Di woo l'international Pape Thiaw, l'international Pape Thiaw, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. L'international Pape Thiaw, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo Aïssa borom États-Unis, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Baru di woo famille Mansour Mbaye bi yëpp. Su ñu woowee famille Mansour Mbaye, bàyyi ñu kenn, mais di jiital sama xarit, sama doomu ndey Saliou Fall borom États-Unis. Waaw, Saliou Fall, ñu ngi lay wax bu baax a baax a baax si combat bi. Bari di woo Cheikh na TRS TRKS, Ba Abdou Boy suñu président, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Bécaye DG Finama, ñu ngi lay woo. Ablaye Sall sa, ñu ngi lay woo bu baax. Badou, sama staff bi, ñoom ku si ne dafa yëkkati xaalis bu bëri cotisé, jàppale ma ko cotisé. Staff bi maa ngi leen di woo bu baax, ñu leen santat bu baax a baax. Woo naa leen ñëpp, woo naa ñëpp, du ma tudd tur, mais woo naa ñoom ñëpp. Waaw, Fallou et des animaux si par hasard, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Pape Matar impact pub, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Excuse directeur commercial OBS, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Ousmane Sy Getzner, Ousmane Sy Getzner borom Castor.
Insisté nga ci de.
Ñu ngi lay woo Ousmane Sy, man dama bëgg mu jëloon quatre blocs.
Insisté nga ci.
Quatre blocs laa ko sas. Instant mondial bi ñëw na, yaa ma xaar, ma xaar mondial bi. Mondial bi ñëw na, waaw. Ousmane Sy, waaw, dañu bëgg a jëloon quatre blocs. Di woo Cheikh le jeune transitaire borom waagu ñaay.
Départ bi fan la?
Waaw, Cheikh, ñu ngi lay wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo Sémou borom Bentali, Damlo le douanier, Damlo, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Ron borom Baobab, di woo waa Baobab rek, Ron di ko teg si loxo Ron. Cheikh naa Télécom, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Cheikh naa Saliou Fall, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Maam Yombe sama koñ, maa ngi lay woo bu baax a baax. Di woo ñëpp.
Départ bi ban heure la?
Ah, Moussa Fall Biris ku bëm, Babacar Fall, bàyyiwuñu leen, ñu ngi leen woo. Di woo ensemble lay see ngelaw bi, lay see waawu ñaay bi, woo ñëpp. Waa Bopp, Grand Dakar, Diso, Jànkalaar, zone A, zone B, kuréel gi, zone 3 bi ak zone 4 bi. Damlo, ñu ngi lay woo bu baax a baax.
Départ bi, départ.
Mbër yi nag, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Fay Biram ak Tafa Boy Bambara, mu nuyul ma mbër yëpp. Nuyu naa mbër yëpp, sant naa mbër yëpp. Noiro, santaat naa ko bu baax a baax. Mbay Fay Ngom Fekk abo fiw balu, ñoom ñëpp sant naa leen bu baax. Baye Gueye, mention spéciale ak waa salle bi yëpp. Waaw, bàyyiwuñu kenn. Baye Gueye, ñu lay sant bu baax a baax.
Gars yi, départ bi.
Ban heure la?
Départ bi, gars yi na teel ñu dem. Tafa Boy Bambara moo loolu, Tafa Boy Bambara moo ko géré.
Moo géré.
Heure bu wax rek heure boobu la. Presse bi sant nañ leen bu baax a baax a baax. Waaw, Saliou Fall.
Saliou Fall la woon léegi léegi.
Saliou Fall na ñëw.
Ndeysaan, Saliou Ngom.
Saliou borom États-Unis, combat bee tax mu
Day ñëw, day ñëw. Waa kër ñoom Mass Bay foog ñu ñëw.
Na Saliou ñëw.
Waaw.
Saliou Fall.
Saliou ñëwal mu gaaw kon. Saliou na gaaw.
Nee na faaw nga yegg si.
Ngom xas Ngom xasaayit borom Medinalu Salaam. Ñu ngi leen di baax. Xaari Anta.
Nee na faaw nga yegg si mu soog a daaneel ay kàddoom.
Xaari Anta. Sama mbokk bool bool yi. Sama mbokk bool bool yi. Santaat naa leen bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Sama mbokk Saalum Saalum yi, sama mbokk yaay, sama mbokk Saalum Saalum yi, sant naa leen bu baax. Si na bu Saalum. Combat bi sa combat la. Pierre.
Saliou ñëwal yokk.
Combat bi sa combat la. Yankaaw. Jeex jàmm gars yi ah. Sant naa ñëpp, ñoom Modou Fall. Waaw, Saliou Fall.
Da nga ne woon Saliou Fall faaw mu
Saliou, yow la doon xaar, loo ci yokk?
Man sama xel dal na ba mu gisee Saliou Fall.
Saliou Fall a ngi nii, borom États-Unis.
Sama gars yi moom États-Unis ba tey Saliou Fall. Saliou Fall lii rëy na.
Mu jugee États-Unis ñëw ndax combat bi.
Dugal nii Saliou, dugal, dugal, gënal dugal Saliou. Pour caméra yi, pour caméra yi.
Loo koy ñaaxe?
Taxawal nii pour caméra yi la.
Ndam rek, duñ ko ñaax, kii xam na lu ko war. Ndam rek, barke Sëñ Touba.
Kese. Nee na bi mu la.